جاورت بالفرقان ربي المعين، ملكت نفسي وزهزهت اللعين.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbar an al abdi alxadim wa an jamii awliyaillahi almuqarrabin. Badaxtu bi bismillahi amri muhammila wa battu bi bismillahi yaxmadu magila. Badaxtu taaliban min alwahabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef, di julli di sëlmal ci gën a tedd ñu Yàlla yónni ci mbindeef yi. Kooku mooy sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy al amin. Julli googu ak sëlmal googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotte ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy al Abdul Xadim, ñu gën koo xam ci Cheikhul Xadim. Ngërëm loolu nalaw ba ci mboolem wali Yàlla yëpp. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp ak fu ñu mën a nekk, mbokk yi ñuy seetaan à travers seen télévision As-Samadiyya TV, fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel ñëpp nag ci bis bu tedd bu mag bii ñu nekk, muy bisu 27 fan. Di ci beral nuyoo borom kër gi te mooy Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou, di ñaan Yàlla yàggal ko te dëgëral ko te mottali ay mébétam yépp ci barkeb maamam ju baax yi. Waaye di ko ndokkeel, di ndokkeel sama bopp, di ndokkeel murid yépp, di ndokkeel jullit ñépp ci bis bi tey di 27 fan, nga xam ne bis bu am solo la ci dunduk Cheikhul Khadim, ndax bis bi ci la yoonu murid sos ci atum asasin bi gàddaay bi amee 1000 at. Bis bii nag di 27 fan ci asas ci la Sëriñ Tuubaa sosoon yoonu murit, mooy bi gàddaay bi amee 1301 ca Mbàkke Kajoor. Kon bis boobu dafa am solo lool, am wàccuwaay lool ci yoonu murit, ndax mooy anniversaire u ganek àddina nag yoon wi. Bis boobu nag Sëriñ Abdou Samad jox ko gëdd lool, jox ko wàccuwaay lool. Waaye dafa mel ne 27 fan ci weeru koor dafa lënkaloo ak dunduk Sëriñ Tuubaa, ndax gis nga ci 27 fan ci weeru koor atum baysasin 1312 ci gàddaay bi, ci la Sëriñ Tuubaa defoon i'tikaaf ci jàkkay Daaru Xuduus, ba gisante fa ak rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama, mu ànd ak waa ahlu Badr. Te loolu Sëriñ Abdul Ahad di doomi Sëriñ Tuubaa di ñetteelu xalifa Sëriñ Tuubaa nettali na ko ci benn wooteeg màggal suma jumul 1979, wax ne i'tikaaf boobu Sëriñ Tuubaa da cee gis rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama mu ànd ak waa ahlu Badr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ko ñetti at, ñetti weer moo dox sa digganteeg am 40 at, waaye ñetti weer yooyu dañ la koy taxañal fal la bis di ka tey xut bu samaan.
Kon ci 27 fan ci weeru koor ba tey, 27e jour ci weeru koor, ci lañ faloon Sëriñ Tuubaa xutbu samaan. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ko, te loolu Sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu moo ko nettali. Waaye rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa dana ko loolu baax na lool, waaye lim bëgg mooy bokk ci waa ahlu badr ñii nga xam ne ñoo ko wër. Lim bëgg mooy bokk ci waa ahlu badr. Allahu akbar, ndaw yitte ju kawe ba rasulullahi waxante fa ak moom lam fa waxanteeg moom ak la ko koy tax a may ni mu jafeeg ak nattu yaag ak balaa yaag ak yi ci am yépp. Teewul Sëñ Tuubaa wax ne man daal moomuma ruugi, waaye daal lépp lu ruugi attan rek jaral na ma ko. Ni ko sëñ Blax nett woon, dama koo tënk. Kon 27 fan ci weeru koor, sëriñ bi gis na ci yorante bi sallallahu alayhi wa sallama mu waxanteeg moom. Damay faral di wax ne yoonu géej gi boo doon am signature de contrat mooy ixtikaaf boobu sëñ bi defoon te yonante bi feeñu ko ci 20 fan ya ak juróom-ñaar. Moo tax bañ woree rek ca koorug bay sasin, sëñ bi dem sanc Mbàkke Baari, ndax yonent bi da ko waxoon ne ko Tuubaa gi nattu du la fekk, musiba du la fekk, ndax yaa ne woon Tuubaa xarasahallah, te sa nijaay sëriñ bu soobe borom ijaaba la, bu ñaanee Yàlla lum ñaan mu nangu. Moo tax sëñ bi dem sanc Mbàkke Baari, def fa sowaal, sol xaxada, sol hijja, muharram, ca safar ba mu dem ca tukki ba. Kon 27 fan gis nga dafa toppaat foofu sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Waaye 27 fan ba tey ak sëñ bi, sëriñ bi ca atum ak sasin 1321 ca gàddaay ba ca gànnaar, précisément ca Sarsara, ci 27 fan ya ci weeru koor, tombe woon ak bisub ajjuma, ci la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñu moom Sëriñ Tuubaa ca Sarsara, jox ko wirdul maaxuus min Allahi bi waasitati rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy li ñuy wax wirdu murit. Sun borom jox ko jaarale ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Loolu mi ngi am ci atum 1321 bi gàddaay bi amee 1321. Loola tamit ci 27 fan la. Kon gis nga sëriñ bi 27 fan ci weeru koor dafa lënkaloo ak dunduk sëriñ bi, dafa lënkaloo ak dunduk Sëriñ Tuubaa. Waaw, ay am événement yu am solo ci dunduk Sëriñ Tuubaa xew ci 27 fan ya, ñett yi ma ci tudd doy na ci. Kon nag ci bis bu tedd bi, bis bu màgg bi di 27 fan, incha allah ci lañ fa séene tàmbale sunu jotaay bi ñuy def ci As-Samadiyya, muy jataay boo xam ne nii dañ ciy waxtaane ndénkaanay Sëriñ Tuubaa yi ak ay fataawaam ak ay ubbeem. Sëriñ Tuubaa dafa def ndénkaane yu bare bare, mbindam boo ko doon xaaj ndénkaane ya am na ca wàll gu am solo, am na ca pàcc bu am solo. Mag ñi ko toppoon moom Sëriñ Tuubaa, ñi ci ëpp sëriñ bi defal na leen ndénkaane. Mag ñi ko toppoon, mag mu ci ne sëriñ bi defal na leen ndénkaane, ba ci ay doom am na ci ñooñ defal na leen ndénkaane, ay rakkam ñi ko toppoon defal na leen ndénkaane, def ay ndénkaane yoo xam ne murid yépp la ko jëmale. Kon jataay bii ñu ubbi tey ci 27 fan yii, incha allah ci foofu la jëm ak ay fataawaam. Waaye tey nag dañoo bëgg a waxtaan ak yéen ci lu am solo te nit ñi bàyyiwuñ ko xel, muy Sëriñ Tuubaa ak muurum koor. Muurum koor dafa am wàccuwaay bu rëy ci Sëriñ Tuubaa, sëñ bi def ci lu rëy a rëy. Waaw, te loola mooy lan? Mooy am na at moom sëñ bi daa nekk ci géej gi, ci exil bi, muurum koor, weeru koor ñëw, mu woor ba koor ga jeex, sëriñ bi amul lum génne muurum koor. Mu defar ci ak xasiida ala inini arjo, ndeysaan, xasiida gu yéeme, xasiida gu neex gu daw yaram. Waaye am loolu nag mooy atum way sasin. Ca déwén sa nag di say sasin 1317, sëriñ bi weeru koor ñëw na, Mu woor ba koor gi jeex, mu am lum génnee muurum koor waaye gisul kum ko jox. Mu way xasiida goo xam ni moom la way, te mooy xasiida gum tënkee xarafi xada aflaha man tazakka wa zakra sma rabbihi fa salle. Mu defar ko ngir muy muurum kooram. Seex Sëriñ Musaa Ka nee na xuruufi xad aflaha man tasakkee la Bàmba way muy muurum koor xad sakka. Kon loolu dafa jara leeral ni sëriñ bi dundee loolu. At moo xam ne ni amul lum génnee muurum koor, ak at mi nga xam ne am na lum génnee muurum koor waaye amul kum ko jox. Lu ci ne nag sëriñ bi defaa ci ay ak xasiida, ak xasiida goo xam nag sëriñ bi da ca nettali ñaari mbir yépp, muy xasiida gum tënkee fa inna maal usri yusra, fa inna maal usri yusra. Kon incha allah jataay bi loolu lañ ci indi, ak nag ubbeegu sëñ bi ubbe woon ci muurum koor, ci nit ki bu amee jaamam ni mu ko war a génnelee muurum koor. Nga xam ne kon ñetti aw jox am na ci ñetti anam. Jaam bi nga xamee ne yaa ko war a dundal war koo génneel muurum koor, ak jaam bi nga xam ne yaa ko war a dundal waaye war a koo génneel muurum koor, ak jaam bi nga xam ne yaa ko war a génneel muurum koor waaye war a koo dundal. Waaw, loolu sëñ bi defoon na ci ak ubbe. Loolu tamit dañ ci ñëw ci mujjantaluk jataay bi. Kon fi ñuy njëkk a tàmbalee jataay bi mooy li sëriñ bi indi ci muurum koor, te indi ko ca téere ba ñuy wax Tasawudu Subaan. Summa sakaatul fitri saaun xad tajib ankum wa aman xuutuhu tulib minkum. Summa sakaatul fitri saaxun xad tajib ankum wa aman xuutuhu tulib minkum min muslimin bi julli ayshi dahri wal tuxta xurran musliman da faqri wa hiya tusrafu ila samaani adaduhum qad jaa fi lqur'ani dil faqri wal miskini suma alaamili muallafa alqalbi kama fi lkaamili wa fi riqaabi wa li xaarimin wa fi sabilihi wa bni sabili yaxtafi wa nudib ixraaju sakaati indahum an tuluuhi lfajri min qabli salaati wa karihu taxiiraha bacda tuluuhi samsi kasaydi duna labsi. Nga xam ne ne sakkaatul fijri murum kor war na ci yéen walif leen. Moom nag ñeenti mudd la, mooy saa mudd nag mooy ñaari loxo yu fees, ñaari loxo yu digg doomu yu fees. Dana war ci yéen ak walif ki nga xam ne ak ab dundam sàkkoof na ko ci yéen. Kon yow yaa koy génne ak képp koo xam ne yaa koy dundal, tukkee ci ab jullit, waaye nag ñi ngi koy génne ci li ëpp ca dundu jamono ja. Te def na ko jox as gor di jullit guddi boromuk ñàkk. Moom asaka nag def na ko jox juróom jëm mu jëm ci juróom-ñetti nit. Seenu lim ñëw na dikk na ci alquran. Boromuk ñàkk akub miskin, topp aji liggéey ci asaka ja, ku ñu miñal ab xolam ni mu nekkee ci kaamil bi ak ci jaam yi, ak ñeel amee bor, ñeel ñi amee bor, ak ku nekk ci yoonu Yàlla, ak wa fi sabil, ak ku nekk ci yoonam, wabni sabil, ak doomi yoon boo xam ne yaxtafi dana xeeñ. Mu ne waaye soppeef na génne asaka murum koor fa ñoom xantulooxil fajri walis feeñuk fajar njëkk julli ga. Sib nañu nag yeexe ko, sib nañu yeexe ko ak nekk dolli. Loola nag kon mooy li sëñ bi wax, murum koor farata la ci bépp jullit, mu génn ko, génneel ko ku mu war a dundal. Moo boo koy génne da ngay seet li ëpp ca la ñuy dunde nga génne ko ca, jox ko jullit bu ko aajowoo. Su ko defee asaka moom juróom-ñett ñi lañu koy jox, ku ko aajowoo ci at mi di ab ci ab dundam, wala ku amul dara, ak ki ñuy ak ki ciy liggéey, ak yéefar bi ñu koy jox ngir bëgg mu xeemem lislaam, Wala mu ciy door a dugg ñu bëgg mu gën koo xeemeem, akub jaam dañu ko ci jënd mu gore, ak ku amee bor amul lu mu ko fayee, ak ku amee bor te amul lu mu ko fayee, ak kan, ak ku nekk ci yoon, ku nekk ci yoonu Yàlla sun borom wa fi sabili, ak kuy tukki yorul alal doonte am na ko fa mu dëkk. Sëñ bi tekki ne murum koor nag sopp nañu ku ko man mu génne ko bu fajar xare ci bisub kore balaa julli ji. Sib nañu di ko yeexe wala ngay dolli ci lim ba ñu wax te mooy saaba. Kon gis nga lii sëñ bi indi na ko ci Tasawudu Subaan ci murum koor. Waaye daal sëñ bi murum koor da koo ñor lool, te dana leer ci biir waxtaan wi. Te mooy xam nga atum hay sa sin 1315 ci gàddaay bi, tolloog 1800 bi sëñ bi demee ci géej gi rek 1313 ba ci ñaari at ba mooy 1315. Sëñ bi ci la way xasida yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Ci la way yaasal busaaraati, ñaari xasid yooyu nga xam ne sëñ bi nee na diggante ñaari yaa yooyu lekkuma fi lañ togg ci cin. At ma ca topp nag di way sa sën nag ci la sëñ bi amul lu mu génnee murum koor, te wax na ko ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop indi na ko ci Irwa Nadim, te loolu dana leer. Kon mbokk yi, sunu waxtaanu tey mi ngi noonu. Kon dañuy wéy ak yéen rek ci ala inani arjo ak xasida xad aflaha man tazakka. Sëñ bi dafa amul lu mu génnee murum koor, te mooy atum way sasin. Xam nga yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adad. Sëñ bi mi ngi ko way ci 1315 bi gàddaay bi amee 1805. Yaasal bu saaraati moom itam ci at moom la ko way 1315. Sëñ bi nee na diggante bi may waye yaa xayra dayfin ak bi may waye yaasal bu saaraati togg lekkuma fi luñ toggee ci cin. Waaye nag ca déwén sa muy way sa sin 1316 weeru koor boobu dafa jot, sëriñ bi amul lu mu génnee murum koor. Bu ñu demee ci Irwa u Nadim dañ fa fekk mu ne sëñ bi tudd na ne lenn ci weeru koor yi sëñ bi woor na. Boo demee ci Irwa u Nadim, Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana radiyallahu taala anhu nee na sëñ bi nee na yenn at yi ci weeru koor bi war na weeru koor. Nee na xamutoon sax weeru koor kañ lay tàmbali, bu toon Yàlla lim ko ilham muy bind weeru olof yi mooy shahrul xamar yi, saa yu weer teroo mu bind ko. Nee ndax dëkk boobu mu nekkoon te muy Gabon, ñoom weeru français yi lañ xam. Nee na bisu korite wa nag ma xëy def sunna, te mooy boo xëyee ngay lekk ànd ak suba gi, ma sangu, ma def li sunna digle, génn ci ëtt bi wala ci péncub dëkk bi ngir julli. Ma taxaw xool penku, xool sowu, xool ndeyjoor, xool càmmoñ, te wóor na ma ne kenn du ma fekk. Waaye daal ñaari jigéen yoo xam ne ay jagamaar lañ, ñoom ñoo taxaw sama wet di ma xool. Su ma kàbbaree ñu ree ba kekk, su ma kàbbaraatee ñu ree ba kekk, su ma nee jàng ñu ree. Nii lañ def ak man ba ma sëlmal. Ma def xutba, nee na ma wax sama borom nag, diyaale sama borom ne ko allahumma innaka taalamu anni sumtu sahra ramadan kama amar. Yàlla yow de yaa ma gën a xam ne woor naa weeru koor ni nga koo digloo, waxtartu waxtasaltu wa sallaytu kama amarta. Xam nga ne woori naa, sangu naa, julli naa ni nga ko diglee, walakinni lam ajid ma uaddi bi sakata fitri. Lii moo ñu ñor ci wax ji. Waaye man nag awma lu ma joxe murum koor. Waaye sax wala wajadtu laa ajidu laha masrifa, Su ma amoon muurum koor sax du ma am ku ma ko jox. Kon fa salli wa salli mubarak ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi. Yàlla Yàlla nga julli sëlmal barkeel sunu sang sunu kilifa Muhammad ak ñoñam ak saxaabaam. Wa taqabal minni kulla ma stataatu min awamirika wa faal. Yàlla lépp loo xam ne mën naa ko ci li nga digle, mën naa ko ba def ko, nanga ma ko nangul. Waaye waktub li sawaaba ma ajastu anhu. Yàlla li nga xam ne dama cee lot, nang ma bindal tiyaaba ji. Kon aw ma la ma génnee murum koor, waaye kon maa ngi sàkku ci yow Yàlla nga bindal ma yoolu murum koor. Wa nawaytu. Kon lépp loo xam ne lot naa ci te ma yéene ko, na nga ko bindal yool ba. Mu ne su ma an saxtu nag, allahuma salli wa salli wa barik ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbi. Yàlla Yàlla nga julli sëlmal barkeel sunu sang sunu kilifa Muhammad ak ñoom ak saabam. Waj'al hadihi alxaafiyata allaatiya fawqa almiimiyati zahiran wa batinan, amin ya rabbal alamin, bi jaahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Na nga def xaafiya bii muy xasida goo xam ne xaaf la, na nga ko def mu kawe miim ga, xasida miim yéega ci zahir ak ci baatin. Yàlla nga nangu ñaan yow mii borom bi defi ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak ñi nga xam ne sëñ bi ci la nekk ne amul lu mu génnee muurum koor, at moomu la sëñ bi way xasida ala innani arju min alwaasihi alxaq bi jaahi almuqaffa naasiri alxaq bilxaqi alayhi salaatullahi suma salaamuhu liqaa'i sarihan ixwati bilhuda alxaq wa kawni lahu abdan saidan mukammala xadiman li habdil xaq muxtaari xaq. Ca la sëñ bi way xasida ala innani arju bi, moom ak mbokkam moomu ala innani usni. Ñaari xasida yu neex la, ñaari xasida yu daw yaram la. Kon ala innani arju, sëriñ bi dafa way dee yaa la ci ak suñ boroom, ndax weeru koor dafa ñëw, sëriñ bi amul lu mu génne asaka, mu defar xasida gi di ci ñaan suñ borom bi del ko yoolub. Amul lu mu génnee muurum koor, di ci ñaan suñ borom defal ko yoolub ku génne muurum koor. Ñaareelu xasida gi nag mooy xasida gi sëñ tënkee xada aflaha man tazakke wa dakara sma rabbihi fa salle. Aaya bii sëñ bi defar na ci ak xasida, mi ngi ko tàmbale ci allahumma innaka qulta wa qawluka alxaq wa wa'duka sidq. Yàlla yow wax nga, li nga wax mooy dëgg, teyit li nga dige mooy dige bu wér bi. Yaa ne xada aflaha man tazakkee, ku génne murum koor taxe na, waaye wa zakara sma rabbihi fa salle, ku tudd boroomam julli moom itam taxe na. Daan ne wa inni salaytu salaatal iid, Yàlla man Sëñ Tuubaa julli naa jullik iid, mu jullik korite. Wa zakartu ismaka, tudd naa sa tur. Wa nawaytu tasfiyata yawmal iid, ma am yéene génne murum koor ci bisu iid bi. Wa xad rasaxtani yaa rasaaxu, Yàlla yow wërsëgale ma, ma am lu ma génnee murum koor. Walakin lam ara man ajhalu zakata fi yadihi, waaye am naa lu ma génnee murum koor. Xam nga ala inni arju, sëñ bi amutoon lu mu génnee murum koor, waaye nag bi muy way xad aflaha man tazakkee wa zakara sma rabbihi fa sallee, sëñ bi am na lu mu génnee murum koor, waaye amul lu mu ko jox, amul ku mu ko jox. Moo tax mu ne walakin lam ara man ajhalu zakata fi yadihi li kaw nii wasta man laa yusalluuna wala yusumuuna, ndax man maa ngi ci digg ñoo xam ne nii duñ julli duñ woor. Kon ñu mën caa déggee ne kon asaka duñ ko jox asaka, ab jullit lañ koy jox, ab jullit la ñuy jox asaka. Mu ne xariban wahdi, maa ngi tumuraanke ne cunnu man dongo yor woor weeru ko ba mu jeex, ma am lu ma génnee asaka, waaye gisuma ko ma ko jox. Wuuteeg ala inni arju, ala inni arju moom amul lu mu génnee asaka. Mu ne fa jaaltu hadihi alxasidata allati axastuha min hadihi alxuruf sakata fikri yawm. Moo tax ma jël xasida gi nga xam ne maa ngi ko defaree ci xarafi xada aflaha man tazakee wa zakar sma rabbihi fa sallee, moom laa jël def ko sama mburum koor. Moo tax Sëñ Musaa Ka nee na xuruufi xada aflaha man tazakee la Bàmba way murum koor xat zakka, noonu la ko waxee. Waaye ci biir xasida gi da ngay gis muurum koor wàccuwaay bi mu am ci sëñ bi, sëñ bi am gi mu am muurum koor te amul lu ku mu ko joxe, ñàkk génne muurum koor ci zahir ni mu mettee sëñ bi.
Moo tax mu ne xal bi ta'allama li tarkil yawma shay'an aziman xad yarumu sawma. Sama xol daal am na métti tey, sama xol daal neexul. Lu tax sa xol neexul? Li tarkil yawma shay'an azima, ngir bàyyi gi ma bàyyi tey mbir mu màgg, mbir moo xam ne xat yarumu day yéwénal, day defar sawma koor gi. Kon sëñ bi mi ngi wane ne murum koor day yéwénal koor gi, waaye mi ngi wane ne murum koor lu màgg la, shay'an azima, waaye am gi mu ko am ba noppi te amul ku mu ko jox, mi ngi koy naqarlu, mi ngi metti xolam. Moo tax mu ne daawtu rabbi al xaniyal muxniya daawata mubtarin bihi musaniya. Maa ngi ñaan Yàlla, maa ngi woo sama borom mi aji woomal tey woomalaate, maa ngi koy ñaan ñaanu ku loru ku doyloo bihi ci moom. Asaluhu xabooruhu wa rafa sawmi wa jarrahu ilayya nafa. Maa ngi koy ñaan mu nangul ma sama koor, nangul ma sama ñaan gi, yëkkati sama koor gi te xëccal ma njariñ mu ñëw ci man. Fustu bi faqri ilayhi waxda wala yuridu sarihan waxda. Man daal làq naa ma aajowoo ci Yàlla, jëm ci Yàlla képp rek dong, te Yàlla kat li ma diggoon yëpp dana ma ko jox ci bu gaaw. Maa ngi koy sant ci xol cantuk mbooleem santkat yëpp, tey yaakaar ci moom ngërëmal mbooleem yi ji xaaj ñëpp. Weeru koor wii, ci weeru koor wii laa am noo bàyyi loo xam ne sànni naa ko, di tuub di jaayanteeg moom suñ borom, te loolu du ma ci del siwaat mukk. Bàyyi naa ko ngir jëmmam ju tedd ja, te maa ngi yaakaar texe ci teraanga. Daal ni sintu xasidate yawmal iid mubtaxiyal biha ridal muhit. Sama xasida gi ma tënkee ci xuruufi xad aflaha man tazakka wa zakara sma rabbihi fa salla, maa ngi ko màndaxe ci bisu iid, bisu korite, di ci yaakaar ngërëmal Yàlla mi almuid. Katabtuha xinda allazina salamu murtajiyan awdi liman xad aslamu. Maa ngi ko bind booba, maa ngi ci bisu iid, bisu korite, maa ngi ci ñi nga xam ne dañuy tooñ, muy tubaab yi. May yaakaar nag delluwaat ñi nga xam ne dañoo nekk ay julit, jébal seen lépp lépp seen borom. Bay bii mooy ci tel katabtuha murtajiyan kawni kaman sakka sakkaatal zikri fi kulli zaman. Katabtuha, bind naa ko moom xasida gii bi xurufi xad aflaha man tazakka man tazakkee wa zakar sma rabbihi fa salle. Bind naa ko de, damay yaakaar nag man Sëñ Tuubaa sama nekk comme ñi nga xam ne dañuy génne asaka murum koor ci jamono ju ne. Allahu akbar. Arju min al muxni al karimi al akrami bi hurmati al haadi al wara al muxtarimi. Maa ngi yaakaar nag, maa ngi Yàlla mi aji woomal tey aji tedd ci barkeb alhaadi, mooy kay ginde, kay ginde mi ndéef yi tey ku ñu war a formal. Kooku mooy sama wasila, kooku mooy Seydina Muhammad, gën ngaa sell jullit suñu borom yi asamaan, Yàlla na nekk ci moom. Maa ngi yaakaar zikran yuwajjihu ilayya tawsiyan fii mulkihi wala malakooti saa sax, mu jox ma zikkar yoo xam ne daal dana ma jubaleel ak yaatal ci mulku ak malakoot, may ma nekk borom ak yaatu. Katabtu daakiran lahu yawmal xamis li wajhi wala yu saxul xamis. Bisu korite googu sëñ bi bindee xasida xad aflaha man tazakkee wa zakar sma rabbihi fa salle, bisub alxamis la woon. Mu ne kon maa ngi bind lii di tudd Yàlla bisub alxamis ngir jëmmi Yàlla bi nga xam ne moo may tàggatal géej. Gis nga ñaari xamis yooyu dinaa fa tàmm la, waaye bokk ñu firi. Katabtu daakiran lahu yawmal xamis li wajhi wala yu saxul xamis. Rabbi sakartuka faqiran rajiya min kaw xina baxda xalaay ajiya. Yàlla daal maa ngi lay tudd, maa ngi aajo woo lool, ñàkk lool, di yaakaar ci yow koom ginnaaw ba nga fañ sama aajo. Yow Yàlla yaay buur, yaay kenn, yaay aji womal ji, yaay ki ñëpp jublu ci aajo yëpp, yaay aji yaatu, yaay aji tedd, yaay ki ñu wéru. Nang ma jox lu kawe sama njort ci xéewal, ànd ak ma taxaw farata ak sunna. Allahu akbar. Sëñ bi farata ak sunna da ko ñor. Suqliya maa yafuqu zanni min minani maa talaasumi furuuda wa sunan. Kon na nga tàllal sama dund mu ànd ak aafiya, jàmm ju dappatuwu, te nanga ma jox aw yiw wu sell. Yàlla yar nga ma, yéege nga ma. Kon diirub jamono su may cant ñeel na la yow Yàlla yi nga xam ne yaay aji tedd yi nga xam ne def lay sant. Kon nekk gi nga nekk aji woomal, na nga woomal sama biir ak sama biti ci yow, ci doo ko te doo ko rëcc. Yàlla maa ngi lay ñaan nekk gi nga nekk na taa kon di càppaa culi, nang ma natal képp ku may ñaane wala képp kuy ñëw ak man. Yàlla nang ma may Ci xaq Allah ak arrahman ak rahim, maa ngi la ñaan ci ñetti tur yii nga may ma alxasd sama jublu. Yàlla, yow mi aji ubbee, yow mi aji xam, yow mi aji xakiim, yow mi xam ne yaa moom lépp, jullil sëlmal ba faaw ci yonent bi ak ñeem, waj'al ni Jaara junni bi, da nga ma def ma nekk Jaara junni bi. Allahu akbar. Yàlla na ma may ma mel ne ñi nga xam ne dañoo gàddaay, ñi nga xam ne dañoo dimbali yonent bi, te nanga ma tàggatal nag mboolem ñi kàccoor. Yàlla na nga may nag ma làq wi daa day cofeelu mbindeef yépp ginnaaw ba nga jullee ci yonent bi nga xam ne mooy alhaadi amin. Kon Yàlla na nga julli gën di julli gën di sëlmal goo xam ne lépp lu ma naqare, lépp lu ma soof, loola dana tàqale, dana dem ba faw te dootul gis. Kon gis nga xuruuf xaddi aflaha man tazakka bii la sëñ bi jël def ko muy murum kooram. Di metti lool, am naqaru xol lool ci am murum koor te amul ku mu ko jox. Te xam ngeen ne su boobaa dara waru ko ndax amul ku mu ko jox. Waaye nag bëgg a def sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni murum koor toll ci moom, moo tax mu am naqari xol wax ne murum koor bàyyi naa tey loo xam ne dafa rëy lool, dafa màgg, te loo xam ne day yéwénal murum koor bi. Defaat na ci yeneen xasida boo xam ne nii mu ngi ko tënkee wala sawfa yu'tika rabbuka fa tardaa. Moo tàmbalee wajjahtu wajhi ilal mu'nil xani wa innani bi kawnihi liya xani lahu siyaami wa lahu futuuri abdan lahu bi sikrihi lmastuuri sa'altuhu wal yawmu yawmul iid wa lam yasal yuwaafini. Bisu korite da sëñ bind xasida gi. Wastaani fi baatinin min ba'di ma tubtu lahu min al-uyubi nadima fustu bi mahwi maliki uyubi wali yajuudu ba'da bil xuyubi yaskuruhu kulli min alxamisi wala min amina fi alxamisi. Ci benn bis boobu sëñ bi defaree xasida xad aflaha man zakka la defaraat xasida gi wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Sama lépp day sant sama borom, tàmbalee ko ci alxamis bii, te Yàlla nag moo ma tàggatal al amir ci biir géej gi. Kon mi ngi noonu, xasida googu noonu la demee, sëriñ bi ak murum koor noonu la demee. Waaye nag li ñu wax ni yëpp muy at mi nga xam ne sëñ bi daa amul murum koor ak at mi nga xam ne sëñ bi daa am murum koor te amul kum ko jox, daa am na xasida bu sëñ bi di nettali ñaar yooyu. Mooy xasida sëñ bi tëggee fa inna maa al usri yusra, fa inna maa al usri yusra. Sëriñ bi da cee defar ak xasida, ma ngay wax ca tarjumaan naan: allahumma innaka aamaltani fi qurbati inda a'daika bima allamtani sirra qawlika ya akramu ya xani ya muxni fa inna maa al usri yusra, inna maa al usri yusra, fa isaa faraxta fansab wa ila rabbika farxab. Yow Yàlla, yow buur bi, ca dëgg-dëgg jëflante nga ak man ci sama tumuraanke bi, sama exil bii ba ma nekk fa noonu, jëflante nga ak man loo xam ne ci nga ma xamalee sirrub sa wax. Yow Yàlla mi aji tedd, yow Yàlla mi aji woomal tey woomalaate, li nga wax ne fa inna ma'al usri yusra, jafe-jafe boo gis yomb yomb moo ciy topp. Wax nañ ne fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, ñaari al usri moom benn jafe-jafe la, ñaari yusri nag ñaari yomb yomb la. Kon ñaari yomb yomb benn jafe-jafe mënu leen a natt, mënu koo natt. Kon secret boobu nga wax ci fa inna ma'al usri yusra ci nga ma ko xamalee. Daal ne ko allahumma, yow buur bi, innaka naka yow baarakta li fi rajab, barkeelal nga ma ci weer rajab, wa shahbaana ak weeru baraxlu, waaye wa ballaxtani ramadaan, may nga ma ma fekkee ramadaan, wa judta li fiihi bi ma ajastu an shukrika alayhi min alminani wal mawaahibil ladunniya. Yàlla may nga ma, jox nga ma ci weeru koor woowu loo xam ne lott naa ci sant ko, ci sant la ci ay may, ay xéewal yoo xam ne ak ay may yoo xam ne mawaahibu ladunniya la. Wastaxalla shawaalu wa sallaytu salaata al iidi wa labistu siyaabi wa taattartu xayra anni lam uzakki aama awal allati huwa aamu waysasin. Kon ak mi sëñ bi amul lim génnee muurum koor, nga xam ne ci la waaye ala innani arju min al waasi, At moomu mooy atum way sasin muy 306, mooy bi mu waye yaa xayra dayfin ataa bil bisri ak yaasal musarati ba ca déwén sa. Ci la sëñ bi amu woon amutoon lu génne murum koor. Mu ne weeru kore fer na, julli naa julli iit, sol naa sama yére, te xatartu mooy gëttu naa, mooy laal naa parfum. Kon sëñ bi mi ngi ci biir xasida gi, mi ngi ñuy wan yi ñu war a def ci bisu korite: sol yére, gëttu, dem julli ji. Waaye xayra ani lam uzakki ama awal alif wa ama wasin. Waaye nag gis nga sëñ bi ñàkk gee génne murum koor dafa am lu mu bàyyi ci xolam. Mu ne waaye nag man daal at mi weesu di atum way sasin 1316 ci gàddaay bi, génn moon murum koor ngir lan? Lil usri, ngir ay jafe-jafe, ay xat-xat. Maha annaka nag awattani xabla hada al aami tafsiran wa iqnaan fi sawaadi. Weeru koor wii nag kon di say sasin 1307, lu njëkk at mi moom jox nga ma ay bégte, jox nga ma koom ci weeru koor yi. Wax fa farixtu, ma bég, ma kontaan li ixaani bi annaka laa tuxayyibu rajaa raji, ngir am kóolute gi ma am ci ne yow Yàlla, doo ku la yaakaar doo tas yaakaar la, doo tas yaakaaru ku la yaakaar. Wala siyama, rawatina nag rajaa abdika wa xadima abdika, rawatina sa yaakaaru jaam bii di Sëñ Tuubaa, di liggéeyaa kon sa jaam bii di yonent bi. Moo tax fa qultu mutawajjihan ilayka bi sukri, moo tax nag ma jug ma wax jëmale la ci yow cant gii, bi hurufi hadihi al abyaati, ci xarifu bayit yii, raaji minka an tajudali bi itmaamiha mahal hamsiyati fi daari salaami wa Tuuba ya akram akramin. Ànd ak nag ma yaakaar mottali xasida gi ak hamsiya bi ci Daaru Salaam ak Tuuba, yow Yàlla mi nga xam ne yaay akramal akramin. Xasida googu moo tàmbalee fusna bi faqri ila al muqni al ganiyi al waali wa nartaji minhu ignaa bi sawaali ahlan wa sahlan wa tarxiban bihi abadan nicma aljawaadu alladi yugni bi amwaali. Mu ne daal texe nañ sunu ñàkk, sunu aajo jëm ci Yàlla muy al muxni al xani al waali. Allahu akbar! Ñetti tur Yàlla yu am solo la. Ñetti tur Yàlla yi képp ku koy sikar doo ñàkk mukk: xaniyu, muxni, waali. Ñoo ngi yaakaar am ko moom ci weeru koor wi. Kon yow weeru koor wi, ñu ngi lay ndokkeel, di la tatagal, di la wax soyez le bienvenu. Waaye noo ngi Yàlla mi aji tab, nga xam ne mooy woomale ci alal. Yàlla moomu baax na, Yàlla moomu tabe na. Narju xinaan min al muxni al xani wa lahu xadin sarafna bi idbaari wa iqbaali. Ñu ngi yaakaar koom ci Yàlla mi al muxni di xani, te ñun kat sunu lépp bu ñu dëddoo ak bu ñu dimbalee lépp dañoo jublu ci Yàlla. Maa ngi di yaale aji womal ji, man may borom ñàkk, di borom manqué alal, di ko xaw a doy waar ci alam. Kon Yàlla, bis ni ko tey ci bisu korte gii, nang ma may sama sàkkutéef, nang ma notal ñi ma bañ, sama xol bi na nga ko xamal, na nga ko defal kasu, sama madat na nga ko saxal, nang ma ràng loo xam ne ci laay kawe képp kuy ñëw. Na nga seet ne Yàlla man gërëm naa la. Na nga seet ne Yàlla gërëm naa la. Waaye nang ma may nag ma delluwaat samay mbokk, te nang ma fegal, nang ma faral lépp lu lënt. Nang ma may, nang ma seedeel yow Yàlla mooy ak jàpp gi ma jàpp ci li nga xam ne moom nga wàcc muy Alxuraan, ma di ci farlu, di ko jàng, ànd ak di taxaw guddi di ko naafila. Li yasat bi axdi ladi antalta mujtahida tilaawatan maa xiyaamin misla askaari. Yàlla dàqal nga ma ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla ñett la. Yaa ma ko dàqal, yaa ma leen dàqal yow képp yow Yàlla. Kon Yàlla, samay mébét yépp nanga ma ko jox ci ñaari kër yi. Nanga ma màng ci barke kun, jox ma lu kawe dama yaakaar ba faw. Na nga yéwénal sama fas-fas, yéwénal samay wax, yéwénal samay jëf. Yàlla, xoolal, xoolal ki nga xam ne dafa lompañ ci bind, lompañ ci àll, muy Sëñ Tuubaa. Na nga ko xool Ci barke ki nga xam ne dangaa matal bindam ak jikkoom muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Yàlla na nga ko yombalal lépp lu jafe ci wax gi nga wax kun, ci barke kun. Ci bu gaaw nag na nga ko wommat muy borom mbégte bi tarxaa laxas war a dellu ci ay ñoom. Yàlla na nga ko musal ci mboolem gàkk-gàkk yi muy borom mbégte. Yàlla na nga ko sox, na nga fexe waxtu wu ne sa jaam bi nekk ci dëgg mooy te ko xii xaar. Yàlla na nga nangu sama ñaan. Yàlla wuññil faral samay ayib, wuññil ma li nga xam ne daf ma umpoon ci ay leer. Yàlla da nga defal kas yow Yàlla mi mox nii ci lu amul benn sabab. Yàlla na nga womal. Noonu la ko jeexalee, mu tëjee ko ñaan ko am solo: allahumma yaa muyassira kulla xasirin yassir li takmila hadihi llaamiyati wa tilka alhamziya. Googu mooy tam genn xasid la allatayni ibtadaxtuma inda aadaai waxdaai. Nag ma yombal bu mottali laamiya bii. Xam nga xusnaa bi tasri ilal muxnil xalil waali wa nartaji minhu ixnaa bi sawal laamiya la ak hamziya bi nag nga xam ne dama leen tàmbale say noon ak samay noon, ma di la ci sant na ma may nag ma mottale ko ci Daaru Salaam ak Tuubaa ma salaamati wal aafiya aajilan. Allahumma innaka xaqaqta rajaay fi ma awadtani min altafsiri wal ixnaai fi sawaali aani zayni sukrika ya akramu fa kamil tafsira wal ixnaa bi fijati ixwati bi liqaai ajal innaka ala kulli shay'in Qadir wa bil ijabati jadir. Ndeysaan sëñ bi fàttuwul ixwa ay bokkam, fàttuwul leen de. Nee na Yàlla na nga mottali mbégte mi ak koom gi ci bett samay mbokk, ma bett leen bi liqaay ajilan ci rajeeg ñoom mooy dellusiwaat bu jóge géej. Innaka ala kulli shay'in Qadir wa bil ijabati jadir. Kon gis ngeen mbokk yi, sëriñ bi ni ko murum koor ñore ba tax mu wax lam ca wax ca tasawul subaan ak te murum koor ki ñu ko war a jox, ci lañ ko war a génne, kan la war, kan lañ koy jox, ban waxtu lañ koy génne, ak yam ci li mu war a doon te bañ cee dolli ak bañ koo yéex koo génne, yépp sëñ bi wax na ko. Waaye nga gis bi mu nekkee ci weeru ci géej gi amul murum koor, murum koor wàcc na ko, waaye teewul loolu metti xolam ba mu koy wax ci ak xasida ba di yaale boromam di ñaan Yàlla lu mu man ci li Yàlla digal bu ko defee Yàlla nangu ko, waaye lu mu mënul te yéene ko Yàlla jox ko yoon. Allahu akbar. Loolu day wane wàccuwaay murum koor amoon ci sëñ Tuubaa ak ñam réyoon ci bëtam. Loolu mooy at bu mu ko amul fa way ala inni arjo. Allahu akbar. Ala inni arjo ak ala inni usni, ñaari xasida yooyu ku xam circonstance yi ko sëñ Tuubaa wayee buñ koy jàng sa kanam wala nga di ko jàng faw sa xol tooy bu fekkee am nga li yëg. Ala inni arjo, ala inni usni ak asiru mahal abraari, ku xam circonstance yi ko sëñ bi wayee buñ ko dee jàng fi yow wala ñu tudd ko faaw mu am lu def ci yow. Allahu akbar. Xasida yu daw yaram nag sëñ bi dafa leen ci circonstance yu yéeme, waaye li ci gën a yéeme nag mooy neexaayu xasida ga nga xam ne xat-xat ya ak jafe-jafe ya sëñ bi gisu ko, moom mi ngi am force tranquille, mi ngi am xel mu dal mu teey ba defar xasida yu neex yooyu. Loolu mooy li ci gën a yéeme. Da nga am loo yëg waaye da nga am mbégte. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waaye nga gis man xal bi te allaman yawma li tarki shay'an aziman xat yarumu sawma, mooy atum say sasin bi nga xamee ne am na muurum koor womal na waaye gisul ko mu ko jox. Mu ne sama xol naqari na tey, sama xol metti na tey ngir bàyyi gi ma bàyyi mbir mu màgg muy muurum koor. Kon muurum koor dafa màgg ci sëñ bi. Xat yarumu sawma mu indi xatuk taxqiiq, nga xam ne muurum koor day defaral koor, day jàng koor. Kon sëñ bi diggante mag muurum koor mi ngi nii, wàccuwaay bu mag la am ci moom, wàccuwaay bu rëy la am ci moom. Kon képp ku yaakaar sëñ Tuubaa, mbégteem sëñ Tuubaa di sa mbégte, naqaram di sa naqar, war ngaa fonk muurum koor, war nga koo jox gëdd, war naa rëy fa yow ni mu rëyee ci sëñ bi. Kon mbokk yi, dafa mel ne maa ngi nekk ci mujjantalu jotaay bi.
Dama fa indi nag benn fatwa bu sëñ bi defoon ci muurum koor. Dañ ko laajoon ab sang nu muy gënee nag jaamam muurum koor. Mu ne jaam bi daal ñetti àll am, ñetti aw jox la. Dafa am jaam boo xam ni sangam da ko war a génneel muurum koor, war koo dundal. Jaam boo xam ne sangam da ko war a génneel muurum koor, war koo dundal. Ak jaam boo xam ne nii sangam da ko war a dundal waaye war ko génne ko muurum koor waru ko. Ak jaam boo xam ne sangam da ko war a dundal, da ko war a génneel muurum koor waaye waru koo dundal. Kon loolu fatwa la. Mu ne jaam bi nga xamee ne ab sangam da ko war a dundal, war ko génneel muurum koor, mooy jaam bu gëm Yàlla, sa jaam bu gëm Yàlla sa ñàkk, yaa ko war a dundal, yaa ko war a génneel muurum koor. Mooy benn. Ñaareel bi, jaam bi nga xam ne yaa ko war a dundal waaye waru koo génneel muurum koor, mooy sa jaam bi nga xam ne ab yéefar la, dundam yow la war waaye doo ko génneel muurum koor, ndax muurum koor warul ab yéefar. Ñetteel ba mooy sa jaam bi nga xam ne yaa ko war a dundal waaye muurum koor warul la, mooy jaam bi nga xam ne ab jullit la te womal. Kon sëriñ bi nii la indee fatwa boobu, ñu fekk ko ci mbindam. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii sunu jotaayu tey. Insha Allah jotaay yi di ñëw nag ñu soog a ñëw ak yéen nag ci ndénkaane sëriñ bi. Waaye daal fañ tàmbale woon fa la ñu mujjee, te mooy ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi, te mooy 27 fan ci weeru koor. Sëñ bi sos ci yoonu murit, sëñ bi gisante woon ci ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkkay Daaru Xudoos, mooy ixtikaaf bi mu defoon, te fa la yoonu géej gi sosoo. Yonent bi xamal ko ne ko fal nañ ne bis ni ko tey xutbu samaan, te dañoo xotti sax baax, ndax xutbu samaan ku amul ñeenti fukki at daawuñu la ko fal, waaye yow bis ni ko tey dañuy taxañal 40 ñetti weer yooyu. May faral wax ne nett li Sëñ Abdou Lahad bii bu wéree te wér na, Sëñ Abdou Lahad nettali ko, war nañ caa mën a xamee Sëriñ Tuubaa ban at la gane àddina, ci lu amul benn werante, ndax xam nañ ni ixtikaaf moom ban at la ko def, muy ama baysasin 1312, ci at moomu ci gàddaay bi la def ixtikaaf. Kon bu dee ama sariya la sëñ bi gane àddina, kon ama baysasin dafay fekk mu am 42 at. Kon ama sariya bi mënta wér ànd ak wax Sëñ Abdou Lahad. Kon ñaar yi am na ci bu xaw a bu kii. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Sëñ bi nag am na ñu ne ama sariya la gane àddina, am na ñu ne ama bi fareen. Bu dee 1272 nag moom ba 1212, foofu day bu fekkee ci weeru gàmmu wa, bu fekkee ci weeru muharram ja la sëñ bi gane àddina, kon ñetti weer moo koy manqué koor yi digg Tabaski. Kon bu ñu sëriyee ci waxi Sëñ Abdou Lahad bii, Sëñ Tuubaa Rasulullahi ne ko sa 40 at ñetti weer moo ci des, dañ lay taxañal ñetti weer yi fal la xutbu samaan bi di ko tey, mën nañ caa xamee weeru Sëñ Tuubaa gane àddina amul benn lënt, mën nañ caa xamee at mi Sëñ Tuubaa gane àddina. Su fekkee nag def nañ Sëñ Abdou Lahad delluwaay, su fekkee am nañ def nañ Sëñ Abdou Lahad delluwaay ci yoon bi, bu fekkee def nañ ko delluwaay ci lii mu sukkandiku, mën nañ caa xam at mu Sëñ Tuubaa gane àddina du am benn werante, weer mu gane àddina te du am benn werante. Bu fekkee def nañ ko nag marjix laa wax, ndax ñëpp ko def marjix, ndax wa ajjatan liman bi fiqhin ibtada wa uddatan ala muxaalifin xada. Sëñ Abdou Lahad xam na nu ko firee, te mel na ba léegi am na ñoo xam ne firin woowu doyu leen, amuñu ci iqnaa. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii rek ci jotaayu tey bi ci wax.
Kon jaam bi nga xam ne jaam ñett la ci wàllu muurum koor, jaam bi nga xamee ne yaa ko war a dundal war ko gënal muurum koor, ak jaam bi nga xam ne yaa ko war a dundal war ko gënal muurum koor, ak jaam bi nga xam ne yaa ko war a gënal muurum koor waaye war a ko dundal. Fatwa boobu sëñ bi loolu la ci doon leeral, dama ci juma nag bi ma koy wax sànq. Kon jaam bi nga xam ne dafa gëm Yàlla te ñàkk, Yow sangam yaa ko war a génneel murum koor, yaa ko war a dundal. Sa jaam bi nga xam ne ab yéefar la, yow yaa ko war a génneel, yaa ko war a dundal, waaye waru ko génneel murum koor, ndax wurum koor warul ab yéefar. Sa jaam bi nga xam ne nag dafa gëm Yàlla te woomal, kooko yaa ko war a génneel murum koor, waaye waru ko dundal. Kon loolu lañ doon dabaatal di ko leeralaat. Kon mën nañu yem fii ba jotaay bii di ñëw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.